RFM Matin, 7h41.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Ñu dalal sunu gan Youssou Diallo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yow yaa jiite Club Sénégal émergent, yaay président ba. Laata ñuy sóobu ci wàllu politique, fàttali itam yaay président conseil d'administration Sonacos, nekkoon itam conseiller technique numéro 1 ministère agriculture, ministère bi ñu dénk mbay mi. Ci loolu lañ bëgg a tàmbalee, ndax démb conseil des ministres yëg nañ fa ni am na ndaje bu ñuy waajal, premier ministre war a ko seq ak ministre yi mbay mi soxal ngir ñu waajal campagne agricole bii di ñëw. Xam naa du ñàkk wàllu jiwu yeeg ñoom seen dina ca gën a fës, waaye laata ñuy wax waxi campagne bu bees, campagne bi nga xam ni moo jeex, lees ci mën a def ci xayma.
Waaw, maa ngi lay sant Babacar, di nuyu say auditeurs RFM yëpp, di leen siyaare, rawatina suñu mbokku chrétien yi, et di leen souhaiter joyeuse Pâques, et surtout aussi di leen massawu ci xew-xew bu tiis bi nga xam ne am na ci Paris, muy la cathédrale Notre-Dame de Paris bi nga xam ne jot na lakk. Et bu loolu wéyee nag, ci mbirum campagne agricole bii passé, defe naa ni macha Allah dem na ci jàmm ak salaam. Ba mu dooree tiitoon nañ ci, waaye defe naa ni mujj ga rafet na lool, parce que production yi ñu amoon ci wàll yëpp yokk woon na. Defe naa jarul ma ci dellu si. Ci wàllu gerte, gis ngeen amoon nañu 1 432 000 tonnes, amoon nañu lu mat 1 150 000 tonnes bu ceeb. Et ci wàllu dugub ak yooyu yëpp, macha Allah, am nañ yokkute. Bi ci gën a fës sax mooy ci wàllu mbayum dër. Et kon nag alhamdulilahi rabbil alamina. Et defe naa ni sax loolu li waral président Macky Sall ñi ëpp ñi ko fal jóge ci àll bi, defe naa ne loolu ay firnde yu wér la ci.
Gerte gi nga xam ni gannaaw yaay président conseil d'administration Sonacos mi nga xam ne baykat yi ci lañ gën a yaakaar xëy na mën a jaay seen gerte, est-ce que 1 400 000 tonnes gerte gi ñu bay lépp jaayees na ko?
Waaw, macha Allah, li ci ëpp de jaay nañ ko, parce que tey jii boo xoolee lu toll mel na exportation gerte yi ren dafa yokk bu baax a baax. D'ailleurs moo ëpp sax li huiliers yi jënd, parce que gis nañ ni li ñuy jënd ci exportation yi, jaay ci exportation yi, maanaam mooy gerte googu ñuy jaay particulièrement mu jëm Chine, léegi mi ngi jege 400 000 tonnes. Et boo jëlee huiliers yi yëpp li ñu jënd, boo ko boolee, daanaka mi ngi jege 200 000 tonnes.
Loolu loolu tuutiwu la, ndax Sonacos ñi ngi ko doon yaakaar mu jënd lu ëpp loolu, waaye xanaa jafe-jafe koom moo tax Sonacos jëlul lu bëri ci gerte gi.
Donc ren Déedéet, ko jafe-jafe comme non seulement amul, parce que Sonacos amoon na lu toll presque ci 50 milliards financement. Mais tey jii maa ngi lay fàttali ni Sonacos weer wu dee bu nekk fii mu toll, bu jaayee dëwlin bi muy jaay ci biir réew mi ak bi muy exporté, daanaka dana def chiffre d'affaires boo xam ne ëpp na 2 milliards par weer. Xam nga kooku amul problème koppar pour mën a jënd gerte.
Mais pourquoi parfois ñiy dégg yenn baykat yi, opérateur privé stockeur, yéen nangu woon ngeen ko sax, yoroon ngeen leen bor lu toll ci 13 milliards, ba mujj gi mujjanteen ko fay? Ndax bor boobu léegi jeex na wala am na lu des ba léegi?
Yàgg na boo ko moom kañ bo réew mi moom boo déggul yoox rek xamal ni problème amatul. Sonacos yorelul benn opérateur fi mu nekk xaalis. Bi ñu waate door campagne bi sax tuuti ci la ñu épongé woon loolu. Donc fi mu nekk daaw sax ni mu doon amee ay report de crédit ak yooyu, ren amul, dégguloo ko fenn. Donc fi mu nekk macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamina, et yann Yàlla xeeb dool yi.
Campagne bi ñu jëm nag, njiw jiwu yi foog nu wax ci. Est-ce que fi ñu toll nii xaymees na li nga xam ne mooy météo bi, taw bi ren ba xam dana bëreem déet, ngir ñu mën a ut ay jiwu yu méngoog li nar a taw ci Sénégal?
Waaw, kooku nag moom dégg nañu fan yee. D'ailleurs am na ñu ci jot a wax, ay kilifa yoo xam ni surtout ci exportateurs yi la ñu bokk. Ñu xaw daal am tiitaange tuuti ci ren ni xëy na ni jiw bi war tëddee ba am na sax ñu ci ni comme que Sonacos moo ëppale stock ci réew mi et doon na baax xëy na mu am lenn ci gerte gi nga xam ne moom la Sonacos am et ñu xaw ci def fàggandiku ba nga xam ni bu semence naree manqué ren et ñu am ci kii. Dégg ngeen démb opérateur privé stockeur yi ci Kaolack am na lu ñu jot a wone daal ñoom ci li leen concerné ci semence sélectionnée yi, au moins foofu ci Saloum Am nañ fa lu ëpp presque 27 jàpp 30 000 tonnes de semences sélectionnées. Bon, ci wàll woowu xëy na njàqare du ci war am trop, bu naree am sax et stock bi Sonacos.
Loolu mooy doyaayu jiwu yi.
amee Waaw.
Waaye itam ut jiwu yoo xam ni meññ ma dana gaaw itam am na solo.
Waaw, kooku moom defe naa ni ministre bi fi jóge, Pape Abdoulaye Seck, boo gisee résultat yu am solo yi mu am ci wàllu gerte ci ndigalu président Macky Sall ak premier ministre am, et li ko waral mooy d'abord jiw bu baax, parce que nee nañ jiw bu baax dana tax productivité yokk au moins boo ko defee ñett, au moins mu nekk benn ba ci ñett. Kon nag dafay maanaam lu ëpp 30 %. Kon nag jiw bi fi mu nekk ñu ngi presque ci lu toll daanaka 50 ba 75 000 tonnes de semences sélectionnées.
Awa Mbaye di sunu naataango bi nga xam ne bokkoon na ci ñu defoon envoyé spécial ci campagne électorale élection présidentielle yi, mi ngi ñuy xamal ni gannaaw ñoom wër nañ daanaka Sénégal gépp, waaye fu ñu jaar fu bëri bu ñu rombee baykat yi yëkkati seen bon impayé ne fayuñu leen seen xaalis te joxe nañ seen gerte ba noppi.
Ah waaw, xëy na moom moo ko gis, waaye nag leader opposition yi nga xam ne ñoo doon jonganteeg Macky Sall, su ñu amoon ay bons impayés daañu ko génne ba Sénégal yëpp gis ko. Defe naa ne gisuñu benn candidat ci présidentielle boo xam ni génne na serait-ce que benn bon impayé pour wan ko Sénégalais yi.
Mënoo wax ne bon impayé tamit amut.
Maanaam daal ci ñun liñ ci xam, parce que bon impayé concerné wul Sonacos, concerné wul huiliers yi. Bon impayé ki muy concerné mooy opérateur privé bi nga xam ne moom mooy dem mu jënd ca baykat ba. Bu jëndee ca baykat ba, après moom mooy jaay huiliers yi. Comme que nag ñoom huiliers yi yore luñu leen xaalis, ñoom tamit seen bopp gisuñu ay firnde yu wér yoo xam
En tant que conseiller technique numéro un ministère bi, loolu itam war na la soxal, du rek huiliers yi waaye opérateurs yi jël gerte baykat yi te joxe gunu xaalis.
Non, gis kooku déggoo li ma la wax, bu amoon cay jamono daanaka wàññeeku na ba jeex ci mandat bi Macky Sall génn. Donc bu amoon da ñi nga xam ni kañ ñoo bëgg falu te xam ni baykat yi ñoo ëpp ci réew mi, bu ñu amoon ay bons impayés daañu ko génne woon ko Sénégalais yëpp ñu gis ko.
Mais li nga waxee nii dafa mel ni ku la dégg day mel ni benn jafe-jafe amul, lépp a jaar yoon, alors que mbir yi demeewu ni, parce que gis nañ sax ay baykat yoo xam te ne demoon nañ ba mbapat seen gerte ndax ñàkk gis ku ko jënd. Kon loolu day firndeel ne ay jafe-jafe, ay rëq-rëq am na ci campagne bi.
Déedéet, xam nga mbapat moom beneen mbir la, beneen mbir la. Maanaam boo tollee ci at moo xam ni gerte dafa bari, njëgu gerte daanu, ay la yowoon mbapat loo ko mënti wax dana xaw am.
Gisuñu ko
Bu fekkee ni mbapat mooy dañu ni njëg bi nangam la, ay ñu dem ci luuma bi, nit ki gerte moo ko moom, am na quantité yoo xam du ñu tere mu jaay ko ci njëg bu ko neex.
Parce que day bañ mu lamb gisu ku ko jënd, ragal mu lamb si loxoom.
Déedéet, du ñàkk lamb sax. Bu fekkee ne am nga sa doom bu feebar wala nga xew wala soxla bu la dab bu jàmp, boo doo denc alal et am loo xam ne alal daf ko war, soxla boo xam ne alal daf ko war faj, nga denc alal jooju. Mooy indi léeg-léeg et nga jël benn saaku gerte wala ñaari saaku gerte, nga dem ca luuma ba nga jaay ko. Kooku garaawul. Mais li garaaw mooy ay opérateur privé jël ay nit, jël alal jox leen ko, ni leen dem leen ci luuma yi, njëg bi kat 210 la, dem leen fa ngeen jënd njëg bi à 150. Loolu mooy mbapat.
Macky Sall mi ngay tudd léegi te ngeen koy jàppale ci politique, ndax yaa jiite mbootaay gi ñuy wax Club Sénégal émergent. Moom ñu falaat ko 58 %, pal gu am solo. 100 Sénégalais yoo jël daanaka 60 ya moom la ñu àndal. Nga falu, ñu lay xaar ci nga wax nit ñi ne dina gënal seenu nekki na ku dund. Ngay politique naan maa ngi li mu njëkk a def, chantier bi mu njëkk a teg chantier politique la, di dindi ay poste premier ministre rek di ko baral ba sax démb ñoom conseil des ministres ñu adopté ko. Tey yëf yi war a dem assemblée nationale, ñuy wax waxi procédure d'urgence. Loolu moom yenu na maanaam ñu fal la bees, waxoo ci askan wi, ngay wax ay mbiru politique ak ndonoog ñoom seen.
Kooku xëy na déggin la ak gisin, waaye nag ñun liñ ci jàng daal mooy président Macky Sall dani et mandat bii ñu ma fal mandat réforme la, maanaam réew mi dafa laaj ay sopparñi bu fekkee bëgg nañu mu gën jëm kanam, bëgg nañu émergence bi nga xam ni moom la ñu tënk ci plan Sénégal émergent mu jot ko, bëgg na ndaw yi am liggéey, bëgg na nit ñi yokku ci bépp fànn. Mu ne nag réforme yooyu, li mu doon wax ni la patrie avant le parti, xëy na mandat bee bu ca amoon, mandat bii mooy mandat wu la patrie avant le parti.
Maanaam lu mu loolu tekki?
Jëfewu ko de.
Non, dëgg.
7 at yi mu fi def yëpp jëfewu ko de.
Ma ni mandat bi ñu génn, mandat rattrapage la woon ci wàllu ñàkk yokkute ci croissance, ci wàllu infrastructure, ci wàllu social ak yu mel noonu. Mais mandat bii ñu toll, soppar ñi yi Macky Sall, président Macky Sall di indi ci ñetti fànn la, muy li ñuy wax réforme. Fànn bu njëkk bi mooy suñu état, suñu administration ni muy doxee. Bu ko continuer day gàllankoor.
Loolu ba mu faloo njëkk waxoon na ko fi.
Dox.
7 at mu toog ko matalu ko. Bu faluwaatee bëgguñu wax waxi yeesal ak ay oto yee fii la ñuy jaar ak lojaas bi gouvernement bi lojaas ak ay essence ak ñoom seen. Xam nga itam dafa mel ni daal dañuy nekk di wër-wërloo rek, jëmuñu kanam.
Déedéet, du wër-wërloo, kooku gisin la. Ndar xëyul sotti. Gis nga jafe-jafe yi nga am yëpp ci réew, dafa am noo koy songe. Congin ma nag bu njëkk bi moo doon fexe ba réew mi doon am ay taux de croissance de 3 % du 1,7 %, nga yokk taux de croissance boobu. Boo ko yokkoo, retard yi ñu am ci wàllu infrastructure, ci wàllu am ndox, ci wàllu am courant, parce que courant moo doon problème numéro un sénégalais yi, Macky Sall réglé na ko. Kooku lu werante amu ci. Ak yeneen ak yeneen. Léegi nag mandat bi ñu toll mooy ñu gën a yokk jéego, gën a yéeg ca kaw. Boo bëggee yéeg ca kaw nag, da ngay am administration boo xam ni toll na ni administration yi nga xam ni ñoom ñooy indi émergence toll. Moom moo waral tey jii ci exécutif bi du sax réforme politique, réaménagement technique bu pouvoir exécutif bi la, et particulièrement du gouvernement.
Mais est-ce que loolu jar na ko dëggantaan, supprimer poste premier ministre, étant donné que après li mu nar a indi mooy lépp daf nar a centraliser ci moom, li yan bi gën a diis ci moom? Est-ce que loolu réellement jar na ko, du ay mbirum politique?
Ma ni sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox.
Macky Sall kay day nuroog jaaykatu doole, ndax biir partem sax ma ngay taxaw di fëgg dana na maa dogal maa nangam. Bu taxawee itam ci palais ba taxaw xuus jàll gëmm forcé. Est-ce que itam ci koo xam ne da nga ni da ngay woote waxtaan, booy sumb yeesal lu ni mel, nga xaw ci sax ubbeeku ci sénégalais yi nga xam ni xanaa dafa fàtte sénégalais yi ko fal 58 % yi du waa APR kese, am na sénégalais yu, c'est-à-dire que des gestes d'ouverture à l'endroit du peuple bi nga xam ne ñoo ko falaat, waaye toog di nas ay mbiram ak a naal di xuus di jàll rek.
Gis nga, responsabilité kenn du ko séddoo. Ki ñu fal moo am la responsabilité du pouvoir. Te suñu réew yi, gis nga, boo faloo.
Waaye moom Moom lu réew mi itam de.
Sa jafe-jafe. De du waxul, mosul wax ni moom réew mi. Macky Sall dafa dégg message bi nga xam ni moom la ko Sénégalais yi yóbbante ci élection yi. Sénégalais yi wan ko ni que naam, jéego yi baax na, waaye nag war na bën gën a bar, war na gën a gaaw, war na
Moo indi fast track, xanaa loolu indi fast track bi xew léegi.
War na gën a yaatu. Mu ne nag loolu pour mu mën a nekk, il faut mu am sopparñi ci ñetti fànn. Bu njëkk bi mooy administration, ñaareel ba mooy secteur privé, ñetteel ba mooy sénégalais bi ci boppam ni mu bindoo, muy wax ñi li ñuy wax la citoyenneté, mu am un renouveau social. Tant que ñun sénégalais yi ku ci nekk toogaloo nga laaj sa bopp: man ci développement réew mi ak ci gàllankooru réew mi lu ma ci doon.
Lu tax sénégalais yi gën a sonn nag?
Waaw, kooku nag mooy la question de la citoyenneté. Donc ñetti fànn yooyu ci la Macky Sall, président Macky Sall jublu
Coonooy askan wi. Lu tax sénégalais yi gën a sonn gannaaw 7 at yu Macky Sall jiite réew mi?
Ah, sénégalais wane wuñ ni dañoo gën a sonn, ndax Macky Sall mi ngi jógee bi ñu koy jëkk fal 1 909 000 voix la amoon. Fi ñu toll, Macky Sall ngi ci 2 millions.
Fichier bee yokk, c'est normal.
2 millions 500 et quelques mille voix.
Fichier bee yokk, c'est normal.
Mani boo ko même fichier boo ko jëlee nga rapporté ko ci taux de croissance population bi, ni nombre de voix wu Macky Sall yokkoo moo ëpp taux de croissance boobu. Donc kooku du wax, Babacar.
Mais président dafa wootee waxtaan. Bi ñu ko falee, li mu njëkk a def mooy woo ñëpp ñi ñëw toog dialogue pour waxtaan. Mais wootee jaxlaan même ki même temps après, quelque temps après, nga ne da ngay dindi poste premier ministre. Est-ce que loolu nekk woon loo xamante ne waroon na cee mën a woote nit ñi waxtaan ci ba juboo, su ko defee du indi benn gàllankoor? Mais ni mu ko defee nii, woo def li ngay def ba pare woo nit ñi, amatul sens.
Déedéet, xam nga waxtaan, xam nga ci lan la? Ci régime politique bi. Wax naa la fii léegi, mesures yi président Macky Sall jël ci suppression poste premier ministre bi du ay réforme politique, mais réaménagement, maanaam régime politique bi.
Néewal doole assemblée nationale.
Déedéet,
Néewal doole assemblée nationale.
Xalaat moo gënoon.
Voilà.
May ma ni.
Yeesal gi dafa jëm ci néewal doole assemblée nationale.
ma ni foofu
Député yi daanaka dootuñu am njëriñ bu premier ministre amul, lépp dem ci njiitu réew mi. Député daanaka député yi seen solo dañ na.
Mani premier ministre réaménage système d'organisation rek bu exécutif bi la. Kooku c'est un problème technique.
Mais régime politique bi, qui est régime présidentiel bi nga xam ni dañ ko réaménagé woon au plan technique, mu am un président boo xam ni dafa am quelques parcelles de responsabilité yu mu jox premier ministre. Président gis ni message kat bi ma réew mi jox, mbir mi war na bar, war na gaaw, parce que seen soxlo yi jàmp na, teew na, te war nañ ci taxaw taxawaay bu wér.
Loolu waxtaane ko woon gën woon gën woo nit ñi ñu waxtaan, ku nekk joxe xalaatam, nga tënk.
Xam nga
dogal li muy dogal, dogal mujj moo ko yor, mais waxtaan ceeg nit ñi ba pare.
Xam nga li jar a waxtaane mooy le système électoral. Li jar a waxtaane mooy les institutions yi nga xam ne am na ci réew mi. Li jar a waxtaane moom mooy nu ñuy def ba tey jii ñu am ay consensus fort ci mbir yooyu. Ki nga xam ne nag li tax bokkuñu parti politique mooy ku ci nekk da nga am gis-gis ci réew mi ni mu war doxee, ci institutions yi ni mu war tëddee, et cetera. Waaye nag du tee am na loo xam ni minimum war nañ ci d'accord. Te def naa acteur politique yi nga xam ne sax xëy na xawoon nañu mer parce que xam nga daanu dafa xaw metti, et seen xel a ngi dellu si ba ñi ci ëpp tey jii ñi ngi naan et ils sont disposés pour dem ci dialogue bi, parce que ñoom aussi ku ci ñëw et da ngay seet ni nga yaakaar ni moom nga war doxalee réew mi, nga jëm ko doxale noonu. Président Macky Sall loolu rek la def.
Dañuy jeexaleeg mbay mi ñu tàmbalee woon ak coppite gi ci bopp ministère agriculture. Pape Abdoulaye Seck mi fi newoon te ñu remplacé ko, yéen ñëpp a doon wax ak yeneen Sénégalais sax daañu dégg ne liggéeykat la, xam na mbir mi. Ñu indi Moussa Baldé léegi. Coppite googu moom nees ko mën a comprendre kon ci kun ni mën na liggéeyam?
Waaw de, moom dafa di même président de la République Macky Sall et bu 5 at jotee dafay demaat ci Sénégalais yi, ñu xam ndax dañ koy delloo nguur gi wala xëy na dañuy jël keneen. Ndegam nag président boobu di nommé moom moo soumis à ça. Pape Ablaye Seck, liggéey bi mu waroon def, def na ko ci gën ji anam. Tey jii bu ñuy seet ministère agriculture yi fi jaar, c'est l'un des meilleurs ministres de l'agriculture.
L'un des ministres.
Waa, déet, defal ndànk.
L'un des ministres, meneen ministre kenn du ko teggi, da nga koy bàyyi mu wéyal liggéey bi.
Déedéet, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga boo bëggee ku nekk fin de mission da ngay indi ñeneen. Buñ nee réew mi dañ ko war jox ndaw ñi, buñ nee réew mi dafa war am ay réforme, parce que réforme dafa am ay kanam yoo xam ne moo koy mandargaal. Papa Ablaye Seck, gàcce ngaalaama, tey jii ci leneen la war jublu, parce que réew mi aussi buñ ne ndaw ñi dañu war ñëw, am na nu ñu war doxalee. Kon nag moom gàcce ngaalaama, ki nga xam ne nag jël nañ ko, nañ ko ñaanal mu réussir, comme di tubaab di wax. Et ña fi nekkoon yore Sénégal ba muy sosu nekkatuñ fi, kenn gisatu leen.
Jërëjëf.
Teewu réew maa ngi dox.
Youssou Diallo, président conseil d'administration Sonacos, jiite itam mbootaay politique gi ñuy wax Club Sénégal émergent. Yendoog jàmm ba beneen.
Jërëjëf.
Di gërëm mbokk yi àndoon ak ñun ci subaak léegi ci RFM ak TFM ci RFM matin. Jaa ngeen jëf.